Bu ñu waxtaan ci lu ñuy waxtaan mooy Macky Sall problème am la bëgg jël ñu waxtaanee ko. Te jamono bi ñu koy waxtaanee duñ ko tuddee problème Macky Sall ak waa këram, problème Macky Sall, problème Sénégal lañ koy tuddee, problème mu sénégalais yi na nañ ko waxtaanee. Bu sénégalais noyé bopp nag jàppe ko seen problème bopp, voilà.
D'accord. Mais nooy jàngatee kàddu yi mu ne il ne peut y avoir de successeur tant qu'il n'y a pas d'élection présidentielle quoi. Donc mooy munul am ku ko wuutu tant que ay élection amul. Loolu noo koy jàngatee?
Mais am na lu gën a li ma ko jàngatee mooy conseil coup d'état institutionnel bi mu def rek. Te nee na mënu la, nee na président kenn mënu ko am te ay élection amul, ay élection mënu la am. Nee na li feeg waxtaanuñ
Ah, loolu de la ko waxee.
moom la ko waxee. Léegi nag ay élection du am feeg waxtaan. Ay élection kañ lañ ko daan am ci waxtaan comme li nga wax léegi? Kañ la daan am élection yi? Maanaam def nañ ci lu raw loolu. Kon Macky Sall daal actuellement man su ma ko déggee Sénégal, c'est ba nga xam ne Macky Sall li mu bëgg mooy soppi ñëpp ay jaam doon mo as gor moom dong, te loolu moom mënta ne. Loolu mënta ne. Macky Sall moom xam moom mën naa xam ne fii ci mim réew du fi doon as gor, ñun ñu nekk ay jaam. Ilaa yi man xiyaamati mënu koo jaar ci yàlla, mënu koo jaar ci yonent bi.
Kon mënuñoo xaarandi le lundi wala mardi ñu waxtaan am, ñu jàpp datu élection yi avant le 2 avril.
Xam nga man mën naa laa wax fii jibi mais avant le 2 avril Macky Sall du fi organiser ay élection.
Ah bon? Foo ko teg?
Déedéet. Parce que fi ma ko teg mooy bu fekkoon ne lu muy def la ba ko cour conseil constitutionnel ne ko def ko, mu ne ko waaw, du soxla concertation.
Nuru na ko.
Léegi ah voilà, parce que dafa wax ne maanaam bu nit ñi lu nit ñi di déggoo, nit ñi dañuy déggoo, man xam naa ko. Parce que xam nga lu tax mooy nit ñi ñi ci gën a bëri ñii la ñuy doon. Société civile bi muy wax da cee amu gaay. Yaa ngi dégg? Chef religieux yi muy wax da cee amu gaay. Day wuti ay chef religieux, peinture lañ bañ wax tal teg leen ne ñi ñooy chef religieux réew mi. Wuti ay nit boppam, peinture lañ bañ wax tal ne ñii ñooy société civile bi. Wuti ay politiciens, peinture lañ ba ñuy wax tal ne ñii ñooy politique yi. Wuti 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 ñëw teg. Wuti ay candidat, peinture lañ ba ñuy wax tal ne ñi ñooy candidat yi. Léegi nag ñooñu li muy wax la ñuy wax mooy nañ élection d'accord, nañu doxal fii ak 6 mois, fii ak 15 décembre, foofu la bëgg a jëm. Léegi nag li mu bëgg a wax mooy yéen nan ngeen bëgg a indee président, nan ngeen bëgg a jëlee président te amul te wote bu leen.
Te wotewu leen.
Léegi nag kan moo dox suñu digg ak voté ku dul moom? Ñun bu ñu voté wul rek moom ci décret la jaar. Te décret boo xam ne décret bu baaxul la, décret bu baaxul ba conseil constitutionnel décret bi baaxul. Boobu décret nan lay mën a suspendre ay xanaa xamul décret ba maanaam décret ba tey mi ngi wéy. Maanaam décret ba lan moo ko taxoon a jóg?
Lan?
Taxoon élection yi. Te élection yi ba tey jii décret ba nee nañ baaxul ba baaxul.
Loolu lañ wax.
Waaye taxoon décret ba jóg ndax daa tuxu?
Déedéet.
Tuxuwul. Fa loo xam ne Macky dañuy fontoo. Ah oui.
Kon wax ji mu fi wax yëpp moom mënoon nañu ko sax vocal quoi, mënoon na ñàkk quoi.
Vocal sax ëpp na, vocal ëpp na. C'est-à-dire mooy li may wax nii dégg nga Souleymane Syll Diop di ko wax te fan yële weesu. Dégg nga ñoom ñëpp kenn ku ne ku génn wax ko muy affaire concertation ak dialogue. Du ñaata yoon lañ ko toog ci sa plateau bi di ko waxtaane? Ñaata leader APR, ñaata leader Benno Bokk Yaakaar ñu toog di wax? Moom la doon wax tey. C'est-à-dire mooy moom naar bu mag bi day yónnee naar yu ndaw yi ñu dem annoncé ci penc mi ba mu banaal ci nit ñi, mu door a dikk moom finalisé ko mu jeex, officialisé ko mu jeex. Mooy Macky
Kon daa ñëwoon tey ji, mission la ñëwoon, mooy lan pour conclure li gars yi doon wax yëpp.
pour conclure la mission li gars yi doon waxtaane. Loolu nag il faut sénégalais xam ne Macky Sall fa mu jëm ak yéen du organiser ay élection te det ci fii ak le 2 avril xalaatu ko, xalaatu ko, xalaatu te organiser ay élection du ko def. Waaw du ko ak yàlla mi amul kumpa xam na ne bu fa jógee fa ña fay toog di waxtaan ku ñu jàpp ne sa xalaat danañ wut rek ay quelques personnes yoo xam ne ñooy xaw a contrecarrer tuuti débat bi, waaye ñu néew la ñuy doon, néew.
Même ak waxtaan wi lundi xawma mardi.
Te loolu ñoom ñoo koy programmer, ñiy bañ ñoo koy programmer. Ah oui, bu dee Pastef doo leen fa gis, maa la ko wax fii, bindal leen ci.
Kon jàppoo ne Pastef war naa lundi wala mardi dem ca waxtaan woowu ñu bëgg a sóob.
Non, duñ dem Pastef. Loolu Pastef duñ dem, Pastef duñ dem, Pastef duñu dem, parce que Pastef moom maanaam système déroulement bi ñu am ci seen façon bi ñuy politique, loolu bokk ci. Loolu deal la, loolu deal la boo xam ne loolu deal la rek.
Kon waxtaan wi wax lundi xawma mardi, jàppoo ne dialogue la mais deal la.
Loolu deal jàpp la, deal entre les partis politiques système bi wala parti traditionnel diggante PS ak d'ailleurs du ma dindee tout si yaakaar.
Mais doo dundee yaakaar tamit sëñ bi.
Macky Sall xam naa ko, xam naa système bi, xam naa parti socialiste, xam na gis nga AFP ak parti socialiste gi nga xam ne am benn bloc la ñu naan ko wax benn bokk yaakaar. Fi ne ñoom ñëpp koy dañuy séddale ko fi ne tey dootuñu doon benn, dañuy tàqale ko. Dégg nga, kenn ku ne ci kàddu dañuy dem fii ak 6 mois, fii ak 15 décembre, bañ paree nag door a boolewaat doon benn.
Man du diw ma lu toll ne tarfatal xëy na ci yaakaar. O yaqin kay laay dox ju wér péng na Sénégal. Macky Sall ak système bii ak parti traditionnel yii dañoo bëgg a concerté wu toog seet ñoom ci seen biir kañ mën a jiital. Ñi bokk ci njugg ci course bi mooy ñi ñuy wax les ñi anti système, ñooñu lañ bëgg a rocce ci course bi. Anti système mooy ñi ñuy wax Pastef, mooy la ñuy wax Bassirou Diomaye Faye, mooy loolu lañ bëgg. Kon yéen bu ngeen dee gis ñuy libérer seen détenu politique, ngeen jàpp ne détenu politique voilà Macky daf ko def, wax na ko nag moom Macky di jéem a naxe nan waaw voilà détenu politique yi il faut ñu génne leen pour apaiser situation dëkk bi. Kii di ko maam di ko laaj benn journaliste wàllum affaire bi naa ko man taluma ay politique nangam ak nangam. Taluma politique. Macky Sall ñeme naa toog ak waa Sénégal naan moom tëlut politique, day politique bañ jox ko di politique di politique ba mandaam jeex, mais moom tëlut politique.
Loolu la wax.
Waaw loolu la, waaye li mu wax moom gëmu ko, ñun gëmuñu ko. Man kay benn problème donga ma gis nga article 80 yi ñuy wax ne ci seen président yi pour ñu leen di ormaale ko wekk. Man gis naa luñ lu jër a dindi la. Xam nga lu ñu war koo dindi, xam nga wax lu ñaaw ak lu bon des fois jaaduwul ci kenn, waaye ki dul jëf-jëf ju baax, dégg nga, ci digganteem ak kóllëre gu ko nit ñu jox lu toll ni mu réew mu di ko foyee, ñu wéy di ko tegal article bu koy protéger, loolu réew mu ko nekkee réew ma ay kàccoor ko dëkke du yoon, parce que moom respecté wul Sénégal ba Sénégal di ko respecté, respecté wul constitution Sénégal ba constitution di ko protéger.
Lu tax?
Bu toogee devant la public mu jàkkaarloog nit ñëpp naan ay élection mënut am te waxtaan amut, kooku yëpp nit ñi la def. Ana nit ñu baax ñi, ana borom kàddu yi, ana ñi yàlla may daraja ak man-mën, nañ wax ci lii.
Kon dañoo manqué de respect.
Ah, dañoo manqué de respect. Yow am réew, ñu suñu référendum yi ñu doon def chaque tous les 5 ans dañu war a renouveler mandat président. Ñun suñu référendum yooyu anamu ko référendum yi dèjà daal amatul. Kon daal léegi réew mi constitution bi lu muy jariñati, nañ ko takk teg ne lu ñu war a def waxtaanee ko.
Ok.
Parce que moom ni ma ko déggee loolu la wax, xaw ñu waxtaan. Te ñun lu ñuy waxtaan amut. Ñun waxtaan nañ ba ci cappaandaw la mooy dem eggale lañ doon waxtaanee mooy voté ji, te am nañ ay candidat suñum réew.
Mais kon xanaa
Man kañ laa jógee ñëw fii, man ba may génn sama kër 22 heures jot na presque. Ah, damaa dawal sama oto ba egsi, gisuma ci dëkk problème.
Man de gisuma.
Man de gisuma problème. Dëkk bii nga xam ne mooy dëkk Sénégal ci guddi yi ñu toll nii, ah, am na dëkk yoo xam ne tey ñooñu gën a manqué stabilité, ñu ngi wote. Ñu fe ñun seen actuellement nii ci ren ji élection yi ñu naroon am bu neexoon alkaati ñu tëdd di nelaw, parce que opposition bi, les majorités opposition bi ñoom ñoo fas yéene ñoom voté sécuriser seeni vote. Yow koo xam ne yaa ngi bëgg dem ay présidentielle, yow système votant bi sax yaa ngi koy jéem a sécuriser ak say appareil ak mboolem noo mën a def ngir képp ku voté nga xam ne voté na, résultat yi fi ñu gën nga xam ne nii la. Yow opposition bi ñoom ñi ngi fexe loolu boobu pourcent dara ñu yàq ay élection. Li pouvoir bi waroon a def, opposant yi ñoom génn nañ xaalis bu bari di ko financer ngir voté jaar yoon. Te loolu kan la war? État. Kon yooyu élection mënul am problème ñun ji bi.
Mais bu fekkee gëmoo ne élection dina am avant le 2 boobu muy wax, mais xanaa gëm nga ne fii ak 3 fan, xanaa 4 fan, xanaa ba le temps ñuy waxtaan, xanaa kenn ci candidat yi muy Bassirou Diomaye Faye nekk ci prison, xanaa dina génn nag, ndaxte loolu
Waaw, xam nga Bassirou waaw, man effectivement ci biir waxam moom dégg naa ci ne Bassirou dina génn, waaye fii ak 3 fan man pour man gàtt na ci man pour mu génn.
war nga ko mën a gëm.
Waaw, maanaam génn gi day leroo, day tolloo ak bëggug Macky Sall. Su fekkee ne ñoom Bassirou Diomaye Faye ñoom ak Pastef ñi ngi ne nu ne tekk comme ni ko ñëpp defee, lijjanti wuñ dara lu dul toog déglu Macky Sall, nangul ko li ko ñeneen ñi nar a nangul, danañ génn. Waaw, nangul. Waaye boo gisee Macky Sall jékki-jékki bàyyee xale ya ba yàgg mu jàppaan Maître Ngagne Demba Touré.
Waaw. La mu ci teg tey jii nii moom mooy képp kuy nekkoo au-dessus de la loi, maanaam loi bi moo lay féete kaw waaye du yow yaay féete kaw, ndax greffier yi dañoo bank seen loxo.
Waaw moom, waaw, très bien. Léegi moom Macky Sall moom loi bi bu fekkee loi bi ko féete kaw moom Macky Sall moom te mu gëm ko te muy dëgg, lu tee mu organise suñu élection ci 25 février?
Loolu de laaj la.
Voilà.